Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Mbokki Bantamba TV, gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di leen fàttali émission Njoor bi nga xamante ni nii moom lañ daan def ci kër ngéwél yi. Tey nag ñu def ko fii ci kër goo xamante ni nii këru cosaan la. Non seulement koñu këru cosaan la, waaye koñ bi dafa am taarix. Koñ bii ma ñëw, koñu Super Jamono, këru Lappa Jaañ ak Baay Jaañ, kër goo xamante ni ni artiste bu nekk dugg nga fa jàngi li ñu wax ak musique. Tey nag ma ñëw dugg ci biir koñ bi, dugg kër Ndey Falma Kumba, di ñaan Yàlla suñu boroom, Yàlla na ko Yàlla xare ajjana.
Amiin yaa rabbal.
Suñu tànt jooju. Tey nag kan laa fi fekk? Muy doomam bu góor, ñu di ko wax Sami. Ma fas yéene def ak moom émission Njoor mi. Sami Thioune, ma bàyyi la nga nuyoo, ñu dugg ci émission Njoor mi.
Waaw Baye Ngouda, asalaamaaleykum à travers Bantamba TV. Maa ngi nuyu Sénégal, di leen ziar, di leen jéggulu, di leen baal ak, di leen baalu ak, di la dalal ak jàmm. Naan la bismillah. Waaye gan la ñuy dalal, waaye xam naa ni koñ bi doo fi gan, kër gi doo fi gan. Waaw, li nga wax nag ne koñu Super Jamono koñ bu am taarix la, wax nga dëgg. Loolu xam naa buñ demee ba ci biir dinañ ci gën a xuus, wax taarixu koñ bi, jaar-jaaru koñ bi, ak kër gii nga ñëwit këru cosaan la, ndax këru ala El Hadj Macoumba Thioune fii ci Grand Dakar kenn du ko laajte. Këru cosaan la, ndax këru wàccuwaay la, ku ne wàcc nga fi. Xam naa buñ demee ba ci biir incha allah dinañ ci gën a xuus.
Jërëjëf Sami, dinañ ci gën a xuus, waaye tey dafa am émission boo xamante ni nii Njoor mi la tudd. Ma daan ko def di fekki ay géwël yu yore ay percussionniste, ay sabar. Dem naa fi Kaolack, dem naa fi Kees, dem naa fi Mbuur, dem naa fi dëkk bu nekk. Waaye tey Sami, ma ñëw bëgg a waxtaan ak magu géwël yi nga xamante ni nii ay ndaanaan nañu, ñu mel ni yow. Sami, sabar mi ngi bëgg a réer. Sami, bu njëkk da nga daan toll dégg Medina wala nga toll ñaari tali, nga nekk fii dégg fii tànnu biir, dégg fee tànnu biir, wala sabaru tàkkusaan yi. Lan moo tax Sami suñu aada boobu bëgg a réer?
Waaw, non, xam nga aada bi nar a réer ci ngéwël dafa bari. Da nga taamu nag sa émission Njoor mi, muy émission bu war a lëmbe, ndax njoor moom ku ko dégg kenn du ko laajte.
Ndeysaan.
Ndax du guinéen, du malien.
Wallaay dëgg la.
Loolu sénégalais la. Buñ nee njoor, askanu ngéwël la ko moom, rawatina ña daan way. Li nga laaj ci sabar nag, Baye Ngouda, ci suñu cosaan li fi nar a réer bari na, ndax benn baat rek moo ma metti, te bu ma moomoon dictionnaire u olof bu Sénégal dama ko ciy génne. Muy modernisation. Modernisation moo yàq suñu cosaan, ndax am na yu bari yoo xam ne kenn waru koo moderniser, kenn mënu koo moderniser, rawatina sabar. Bu njëkk ay pénc amoon, Nga dégg ay tambour major. Boo mosaana dugg Thiès, ñu ni région de Kajoor. Xam nga Jean Collin defoon modernisation ba en 1970, moo defoon réforme ba.
Ca Kees.
Moo defoon réforme Sénégal bi en 1970, jël les royaumes def ko en région. Ci réforme boobu nag ci la suñu cosaan gépp àndandoo réer.
Réer.
La première réforme, c'était en 70, Jean Collin ko defoon. Jëloon les royaumes def ko en région. Bu njëkk da nga daan dégg Kajoor, Waalo, Bawol, Njàmbur, Siin, Saalum, ba ci suñu plaque d'immatriculation oto yi. Yooyu fa amoon, da nga daan gis S1 moo daan Dakar, S2, S3, S4, defe naa Thiès S7 la woon.
S7.
Moo doon Thiès. Bi loolu demee, modernisation boobu dafa yóbbaale suñu cosaan.
Dafa yóbbaale lu bari, dëgg la.
Ndax bu njëkk boo mësaan a wàcc Thiès, lu mu guddi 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 guddi, boo laajtee kër tambour major ba, dañ lay yóbbu kër Grital Mbaye.
Wallaay dëgg la.
Wala nga dem kër Alaaji Dut Gay Ñang.
Du Dut Gay Ñang.
Nga wàcc Njàmbur, lu mu guddi guddi guddi, boo laajtee këru cosaanu ngéwél gi fu ne, ñu ni nañ leen Mbour Sekk wala kër Matar Fanta.
Mbool Kebe ñu yóbbu la Mbool. Mbool Sekk.
Nga wàcc Ndakaaru, ñun la da ngay dem kër Weesang wala kër Dunjaay Roos, wala nga dem kër Papay Abdou Karim, Pa Abdou Karim Gueye.
Wala kër du Njaay Roos. Abdou Karim Gueye. Mbay Gueye.
Boo wàccee Yoof, kër ñoom Mbay Gueye. Mu doon ay këru cosaan yoo xam ni sabar boo ko bëggaan a dégg. Te métier moomu li ko yàq mooy modernisation boobu ma lay wax. Ndax civilisation daf cee dugg, ñu moderne ko, moderniser ko, ba am na loo xam ni nguuda kenn mënu koo moderniser.
Déedéet.
Comprendre nga? Bu njëkk tër bi amoon ci métier yi amatul. Tey ku mel ni Mbaye Gueye wala Mbaye Gueye Faye, li ñu daj laata ñuy mën a tëgg sabar duñ ko wax mukk, te sañuñu koo def xale yi tey. Ndax bu njëkk dañ daan mbalax ci ginnaaw paa bi, bu ñu xawee rate mbalax bi rek, galañ ba paa bi tëggee la koy dóore, galañu bopp la koy dóor, mbaa mu saaga ko ne ko tegal sama sabar te dem.
Galañu bopp. Wallaay dëgg la.
Sañatoo ko def léegi.
Dëgg la.
Ba pare li ma ci seetlu, askanu ngéwél tëggatuñu, géwél yi tëggatuñu.
Lu tax?
Fu ñu demee ba géer ñi yor ay njaago sax yor sabar di tëgg, nga xam ni géwél yi tëggatuñu. Dafa am loo xam ni géwél la ko moom, géer moomu ko, njaago moomu ko, pël Fuuta moomu ko, géwél la ko moom. Mais boo demee tey ak tànni biir bu mu mën a doon Sénégal, 90% tànni biir yi am Sénégal yëpp, boo ñëwee xool batterie bii tëgg sabar bi, boo ci jénnee juróomi géwél, juróom benn géwél mu jeex. Ñi ci des ñëpp ay géer la ñoo ki pël Fuuta ki kii, te ñooñu xamuñu cosaanu sabar.
Dëgg la. Dëgg la.
Li ko gën a yàq loolu la.
Mais Samy, mu am benn instrument boo xamante ni nii daf fi nekk, ñun donduñu ko ak suñu maam, ñu ngi koy wax bongo. Est-ce que du loolu gënta yokk tax? Parce que tëggkat yu bari gis nga leen léegi ni ngi dem, kenn ku ci nekk yettulu sa bongo, bu xew amee nga dem fa. Loolu gënu ko yokk wala?
Li ko gën a yokk loolu ci la bokk, parce que tey boo ko xoolee rythme ñaari bongo dalay jox rythme sabar juróomi sabar.
Animation boobu.
Animation rythme ñaari bongo dalay jox juróomi sabar yu tege. Kon bongo maan ya buñ ci doolee ba benn cóol ak akub taba, batterie la ñuy am.
Mais loolu waaw, lu ci ëpp sax da ngay gis ñaari bongo ñu ànd ak beneen borom tama
Waaw, wala bennum cóol.
wala benn cuul day am.
Waaw, rythme batterie la lay jox.
Waaw,
Buñ ca boolee bool nag day mat sëkk,
léeg-léeg sax nga dégg ci boor.
day mat sëkk.
Mais loolu Samy, fu sabarkat yi jëm?
Non, sabarkat yi ñoo ko teg seen bopp, ñoo ko def.
Ndax lan?
Waaw, parce que dafa am métier moo xam ni boo ko doonoo waroo koo jàngal ku dul ab géwël.
Mais laisser-aller bi amoon ci kër géwél yi ci Sénégal yëpp, rawatina suñu kër gi, moo bari woon. Waaw, bu añ jotee dañu daan teg boolu yi, ñëpp ku dugg añ.
Ndeysaan.
Mais buñ jàng métier mooy amee ak foor ga, mais secret boobu géwél yi dañ ko waroon a denc, waroo ko étaler. Y a de certains li tubaab naan les secrets professionnels. Xam nga télévision Bantamba li koy doxal ak caméra yaak système de télévision bi, am ngeen secret professionnel boo xam du ngeen ko wax beneen télé.
Dëgg la, dëgg la.
Mais secret professionnel boobu géwél yi dañ ko étaler ci mbedd mi. Bu ñuy foor géer ñaa ngi toog,
Ndeysaan.
bu ñuy dagg dar géer ñaa ngi toog, yàtt sax buñ koy def sabar sax géer ñaa ngi toog, bu ñuy yéegal noonu.
Bu ñu yéegal noonu.
Mais bu njëkk bu ñu mësaan añ ba pare toog ci taatu garab gi, ñi sabar yi foq ñu koy jénn di ko for, ca lañ daan créer bàq ya.
Waay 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 waay, dëgg di dëgg la.
Mais yooyu yëpp amatul, amatul,
Amatul, amatul, amatul.
amatul.
Am Samy, nga laal foo xamante ni nii vraiment lii moo tax émission bi ñu def ko, parce que yéen magu géwél yi am ngeen ci responsabilité bu mag, te ngeen war a wax lii nga wax nii. Lii nga wax nii dafa bokk ci ngéwël goo xamante ni nii mi ngi bëgg a raaf. Wax naa la ko sànq, géwël yi buñ daan añ sax dañ daan tëgg ay bàkk.
Waaw,
Mais li nga wax nii daf ci am solo. Est-ce que ñu ngi koy defandoo ñunu neen? Parce que tey jii këru ngéwël goo dem, batterie boo fa compté ñett, ñett ñooñu ay géer nañuy doon, ñi ci dos tukki lañu.
ñi ci des tukki nañ. Voilà, ñi ci des tukki nañ.
Mais Samy, sabar doon lu riche. Samy, sabar dafay message. Bu njëkk suñu maam yi am na bàkk yoo xamante ni nii fii nga daan toll, dëkk tollu fee, ñu tëgg tëggum dëj. Boo ko déggee ni lii kat tàgge la, mbaa xew am ñu tëgg tëggu tàgge, boo ko déggee nga ne eh lii kat céet la wala ngénte la.
Tàgge la. Waaw, fajar bu ñu bàkkee nga xam ne am na ko tëdd koñ bee,
Jërëjëf,
xale jigéen ñi, jànq ji, jànq mbaar yi, xale jigéen ñi daw dem seetaan yi.
loolu moom ndeysaan.
Buñ demee xool cosaan, xoolal cosaanu céet,
Xoolu cosaanu céet.
ñu bàkkal ko fukk sabar ya ak ñaar ya, fukki sabar ya ak juróom ya, tëgg yëgle ko, quartier bi di riir, xale yi ndaw yi, jigéen yi daw, yi amagul jëkkër, ñi am 10 at, buñ demee daw ñu ni ah lu xew fii, ñu ni Ngoone Njaay la moo tëdd, moom la jëkkëram jël mu fees dell mu tëdd.
Ci ndënd. Moo tëdd.
Yeneen xale ya ñuluk ci seen bopp, am ci seen jom, ku ci ne sa yaay ne la foo demoon, nga ni ah ci ceetum Ndumbe Ngoone Njaay ba laa demoon ca laabaan ba, mun laa na nga góorgóorlu de ba mel ni moom.
Ndeysaan.
Yow de boo tëddee bu la sa jëkkër jëlee boo feesee dell, nee ñu defal Ngoone Njaay lu ko raw laa lay defal, nga ñuluk ko.
Mais Samy, loolu jom la, loolu jom la.
Mais yooyu communication la. Sabar li muy communiquer, li mu daan communiquer moo bari.
Dafa bari, dafa bari.
Bu njëkk bu ñu mësaan a tëgg benn bàkk bi, ñi nekkoon village à côté ak ñi jëloon saret di dem ci yeneen village yi, dinañ xam ne ah village bi am na lu ñuy yëgle. Ñu ne ah kon diwo wàññeeku, wala diwo lañ moo fa tëdd, wala ah buur a woote. Yooyu yëpp communication boobu nag mooy jeex, parce que ñiy tëgg sabar gi xamuñu loolu.
Déedéet, xamuñu ko, xamuñu ko.
Te tey boo jëlee sa télévision bi def micro trottoir, sabar goo dugg nga jël ca géwél bay tëgg, mënu laa wax sabar yëpp lu ñu tudd ak ku ci nekk seen métier lu ñuy def.
Déedéet.
Waaye nag mbir boo ko xamul bu ca yëngu, géer ñi sonal nañ ñu. Tëgg sabar géwél la ko moom, te ca penc ma lañ ko daan def, ngéwél la dëkk.
Ay Samy, géwél la ko moom, ngéwél la dëkk, ngéwél la dëkk, ngéwél la dëkk.
Nañ ñu dimbali, toog ne ñu leen di bàkk, ñuy teral géwél yi.
Ndeysaan, wallaay.
Mais buñ ko xëccoog tëggkat yi, te tëggkat yi am fulla.
Ndeysaan.
Waaye ndax sax rëcc na leen.
Waa Samy, ndeysaan, rëcc na leen, waaw.
Waaw non, secret ba fi mu ne rëcc na leen. Buñ demee ba tubaab bokkum cóol,
Bokk cool, wallaay dëgg la, ñoom ñoo ko yóbbu foofu.
ñoom ñoo ko yóbbu. Man naa laa jàngal lépp, waaye sama secret duma ko jox kenn man.
Mais yóbbu bi, yóbbu bu Samy, loolu est-ce que aay na wala aayul? Parce que ñun am na aar boo xamante ni nii jëmbe, xam nga dëkkul fii, Jëmbe tey.
Non. Non, yóbbu Non, yóbbu bi.
xale ngéwël yoo xam ne
Non, bàyyi nguuda, yóbbu bi aayul, parce que sa culture ngay wane ji. Waaye mbóot ma duma ko wax kenn. Man tey Europe, Italie, nekk naa Torino, gis tubaab bu jóge Sénégal indi daram, xoos ko, xooj ko, di foor, di foorum sabar.
Ah.
Di foor comme sénégalais.
Xooj.
Xooj, foor.
Kooku de mën naa yéegal xanaa.
Kooku ah, bañ a yéegal, te bu mbalaxee nga bàyyi àdduna.
Fa la ko jàngee.
Fii lañ ko jàngale.
Fii.
Fii.
Wala fii.
Fii lañ ko jàngale. Tëgg mi daal fi mu ne asaaloo la buñ teg. Asaaloo nañ ko, liñ naan asaaloo asabombe. Asaaloo nañ ko parce que na ko mag ña fonke woon, téye ko, ñu joxoon leen ca cër, respecté leen ko, bëgg ko ba booy mbalax sax, mbaa ngay tulli, mbaa ngay nga def ci erreur, galañ moo la koy wax, galañu bopp wala la ñuy yéegale sabar gee la koy wax. Mais loolu amatu fi, amatu fi ndax modernisation.
Mais léegi Samy, loolu ñibbiwul Europe nga defe ni, parce que fii dégg ko, déggatu ko fi. Boo ko fi déggee, wax nga ko sànq, moom ak bongo yi ñoo ànd, mais sabar moom kenn déggatu ko, xanaa làmb.
Non, mais Waaw, non, mais parce que tey am na nag ci këru cosaan yi, am na tey, parce que boo ko xoolee tey.
Non, am na, mais comme sabar yi ñuy wax ak tànnu béer.
Boo ko xoolee, boo ko Non.
Wala nga am ngénte.
Non, xam nga ah.
Ñu tëgg tànnu béer, xëy suba tëgg première attaque, deuxième attaque, noonu mu daan demee amatu fi.
Non, amatul, parce que tey tànn beer anytime yóbbu na ko.
Gis nga, moom laa lay wax.
Yaa ngi comprendre. Tey première attaque amatul. Ci làkkat yi daal, ñii di tukulóor yi, ñii di saraxule yi, seeni xew fonk nañu seeni géwal ba ma nga xam ni keneen ku dul géwal amoo fitu taxaw seen géew, mbaa da ngay tëgg wala da ngay fecc, parce que ñooñu am na fu ñu teg askanu géwal.
Dëgg la.
Mais bu dul làkkat yooyu, ba ci bambara yi, ñoo fonk Géwal ak joolaa.
ak joola. Séeréer.
Séeréer surtout.
Seen culture dañ ko fonk.
Xoola tey séeréer, demal ci àll bi, Ndefleng yi ngay dégg tournée bi, ku dul tëggkatu séeréer di nga géwal war a yor sabar. Man de gisuma géeru séeréer bu yor sabar, gisuma ko. Seen waykat yi géwal piir ngay doon, xam ñi ngay way seeni maam ñan lañ, mën leen a tagg. Ñooy tëgg, ñooy way. Mais fii ngay woote sa tànnibéer, teg ko, jël tambour major bu mag Ndakaaru mu ñëw kay diriger na mën naa doonub géwal. Mais bu weesoo moom ba ñaar ñetti nit, ña ca des ñépp ay géer la ñuy doon.
Jërëjëf Samy, nga wax ci làkkat loo xamante ni nii dafa am. Nee nga séeréer bi, joolaa bi,
Waaw. Waaw.
Mankaañ bi, saraxule bi. ñooñu Ñëpp mandeng.
Mandeng bi. Waaw.
Xoola musique mandeng.
Xoolal musique mandeng.
Dafa am doole te ñooñu seen culture, li nga wax dëgg la, doo dem ba fekk fa beneen olof.
Du jamais.
Loolu li leen ko may mooy dañoo aar seen culture.
Non, mais parce que ki leen war a way moo leen di way. Xew xew làkkat yooyu, koo ci dem, ki ko war a way moo koy way. Ñun nag ci suñu xeet, géer gu ci jug am géwël mbaa géwél yi sap la, te buñ lay way kenn xamu ci sa turu ndey mbaa sa maam. Taalibe diw ngay dégg, fa la ñuy yem ak yow. Nguuda bu Buukunta Njaasaan rek ngay dégg, fa lañ kooku daf laa mën a way.
Mais Samy, yaa ngi sàqamam samam lanc.
Mënu laa way.
Maa ngi la bëgg a laaj, mais li ma la bëgg a laaj yaa ngi ma koy tontu.
Mënu laa way. Dañuy
Géwël bi naka la war a def ba am géeram?
Mais parce que géer gu ne, nguuda, am na géwélu juddoom. Géwél bu ne am Nga sa géeru juddu. Nañu bàyyi buñ demee ci xew yi di xëccoo géeru jàmbur yi. Bu xew jotee na la sa géewalu juddu tiim, wax la li mu lay wax. Àdduna xam ni Ngouda mi est issu d'une bonne et grande famille. Waaye nga sant Njaay, lijjantiwuma kuy sa yaay baa kuy sa papa, Alburi sa maam rek laay wax. Nga sant Jóob, ma naan Lat Jooray sa maam.
Lat Jooray sa maam.
Te bokkoo foofu. Nit da ngay bàyyi géwlu juddoom tiim ko.
Tiim ko.
Wax ko li mu koy wax. Sa géer la, war ngaa mën a ñëw woyaan si.
Boo ko xamul, noppi.
Boo ko xamul, bàyyi ko ki ko xam wax ko boppam.
Muy géwël, dëgg la.
Muy géwël. Mais géer ñee ko def. Ndax buñ lay tagg ci maamu jàmbur, mais bañal. Wala complexe lay nduru.
Ah, doy na waar de.
Mbay nga sant.
Mbay laa sant.
Tey bu ma la waxoon mbay borom der, nga xeex ak man.
Wallaay dinaa.
Ma faali ba tëx maay sa maam.
Wallaay ma faali kumba daa ma tëx ba.
Mooy sa maam. Waaye tey bu ma la ne woon mbay borom der, nga xeex ak man parce que doo mbay borom der.
Mooy sama Dëgg la.
Tey ka sant mbay ñu koy taggee mbay borom der, bu ma ko ni woon ma faali ma sa maam tëx ba moo day xeex ak man. Nit ku nekk nañ la bàyyi ki la xam di la wax sa bopp. Mais di xëccoo géer ñi fii di tëbaka dal, te ki ngay xëccoo xamoo maamam, xamoo fu ñu cosaanoo, ndax koppar ñoo ko def seen bopp. Géer ñee ko teg seen bopp.
Jërëjëf Samy, ñoo ko teg seen bopp, ñoo ko teg seen bopp. Mais géwël naka lay dundee géeram?
Bu njëkk, bu njëkk, xaw ma nag léegi li xew. Bu njëkk, boo masaan a xewle, sa géer bu masaan a xewle, balaa ko doomu aadama yëg, géwalam lay woo.
Sa géwëlam lay woo, mu yëgalal ko.
Ne ko: ah, soxna si mucc na, am na doom. Mbir maa ngi noonu, ku ko war a yëg na ko yëg. Géwél bi yàgg naa géeram, xam na ni Ngouda mi diw xaritam la, diw ak diw ak diw ak diw, ku ko war a yëg, géwél la may dem yëgal ko ko. Bu ñëpp toogee, balaa kenn wax, géwél bay ubbi jël kàddu wax Ngouda, waxi maamam, ba ay xaritu ñi ñëw ci xew mi te Ngouda tax leen a jóg xam ni Ngouda mii, ah, fii la bokk. Noonu la daan demee bu njëkk.
Dëgg la.
Mais bu léegi, avec modernisation bi ma lay wax rek, ñu yanu, voilà, par cet internet yi yëgle madame a un garçon, baptême bi c'est jeudi la, ngénte li, comprendre nga? Géwal amatu fa sens, amatu fa sens.
Amatu fa sens. Ma dellu siwaat ci sabar yi. Sami, dafa mel ni jamono tolloon na foo xamante ni nii avant ngay ñëw fii yaa ngi woon Europe. Foofu organiser ba ay tànn béer.
Waaw.
Lu yomb la wala lu jafe la?
Waaw, yomb na, parce que xam nga communauté sénégalaise bi fa nekk, salle ngay jël, defar say carte, koo war a yëgal yëgal ko ko, ku ko war a yëg yëg ko, parce que tànn béer yooyu bi ma ko daan def, dama dëkkoon ak ay jigéen yu dëkkoon Brescia. Te jigéenu sénégalaise, xam nga dañoo am jom bitim réew. Dañ daan liggéey toute l'année, amuñu fête, amuñu vacances, amuñu dara. Idée boobu ñëwoon ma ne dinaa créer benn guddi goo xam ne chaque année la, pour leur faire plaisir, pour bégal ci jigéeni Brescia. Looloo waraloon guddi tànnibeer yooyu. At mu ne bu ma indee ren Fatou Géwal indi kii, comprendre nga, ñu leen daan bégal.
Annuel nga ko daan def at ba?
Chaque année la woon.
Def nga ko lu yàgg, lu bari.
Waaw, def naa ko 10 at yu teg moom ca Brescia.
Ci Brescia.
Parce que xam nga Brescia, boo ko xoolee ci taarix, dëkk bu ñuy région bi ñuy wax Lombardie ci la fi la nekk ci Italie. Te Brescia dafa am aada.
Dafa am aada.
Te xanaa xamoo tubaab yi ñuy roy, ñooñu gën a fonk seen aada fab ak culture.
Tubaab yi dañoo gëm seen aaday bopp.
Dañoo gëm seen culture.
Ba pare dañoo am cosaan, am seeni aada. Tubaab da koo gëm de. Ñun Sénégal, ñun ñooy jël suñu aada di ko foowe, teg ko ci tali bi.
Di ko fooyee.
Ku ñëw rek cof ci yóbbu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ku ñëw rek cof ko yóbbu. Dëgg la, dëgg la.
Bu yàggee mu jeex.
Bu yàggee mu jeex. Bu yàggee sax, bon, dadul safe nit ñi, parce que ñi nga xamante ni nii ñoo koy cof yóbbu ko, est-ce que dinañ ko def na nga koy defee?
Non, parce que tamit xam nga loo xamul xamoo ko.
Mhm,
Loo xamul xamoo ko.
mhm,
Am na loo xam ne tey boo ko cofee, comprendre nga, yóbbu ko, la nga yor, la nga cof ca bool ba.
mhm, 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 mhm,
Xam nga tey mi ngi mel ni ñuy yàq benn boolu ceeb, nga ñëw cof rek ci ceeb bi dem.
mhm, mhm.
Laxas yaa nga fa ak bopp baa nga fa ak ndawal laa nga fa de, la ca nekk lépp am nga am la ca ëpp importance yaa ngi ko fa bàyyi.
Waaw, am na loo fa bàyyi. Mhm, mhm,
Yow la nga cof yóbbu rek mooy moom moo la mooy sa sens, mooy sa intérêt.
mhm. Samay fan yële passé dama demoon Kees. Kees am benn association di griot, waa kër Jëri Taal Mbaay, kër yu bari, taaxi kaw, Madina Fall, Ngent, ñu def benn association boo xamante ni association di griot, mu doon loo xamante ni vraiment gisuma ko Ndakaaru. Géwél day jóge ngéwél, kee jóge ngéwél, ku nekk gàddu say sabar ñu ñëw toog répété. Mais loolu sami vraiment doon na loo xamante ni nii képp fépp fu géwél nekk war na roy waa Kees.
Xanaa xamoo nag, ma wax la dara. Thiès, waa Thiès dañ ko yeex a def, ndax ku dégg turu Alaaji Grital Mbaay ca Thiès, loolu Dudu Gueye ñang ñooñu, loolu ñooñu dañ ko waroon a def bu njëkk, parce que xam naa ni association boobu maa ngi koy dóor a yëg, mais xam naa ni 80% ñëppay tëgg sabar ñëpp xam naa ni jaar nañ kër Grital Mbaye te ba ñuy doon ngaw.
Mm, mhm, mhm, mhm. Dudu Gay ñang. Mhm. Waa kër Manj. Mhm, mhm. Dëgg la, waa kër Mandiaye Mbaye. Mhm, mhm,
Kon loolu c'est pour récupérer.
mhm,
Loolu idée bu baax la ci waa Thiès def, parce que c'est pour récupérer
mhm, mhm.
li jot a tas,
Dëgg la, dëgg la.
li jot a tas Thiès la ñu bëgg a récupérer pour dajalewaat ko, ndax lu kenn man ñaara ko ko dàq.
Mhm, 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 mhm. Ñaara ko ko dàq.
Te Thiès
Mhm,
li Sénégal di rëy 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 rëy,
mhm.
tambour major yu Thiès yi géwél mosu leen a yeb de,
Déedéet, déedéet.
ndax seen mën a tëgg ak seen fonk sabar.
Mhm, mhm. Ak seen fonk sabar, ak seen fonk sabar.
Balaa nga ko doon xam sax, dimanche jot grand prix chef de l'état course ba, njaw ma ko du génne këram, ñoom Alaaji Ousmane Kabara,
Mhm, mhm. Jox ma ko du génne këram. Mhm,
Alaaji Dut Gueye Ñang lonko drapeau ba, tiital fanweeri sabar ya, ñu dox wuti course ba.
mhm, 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 mhm,
Dama ko mës a laaj, ma ni ko Mbaye Gueye, ma ne ko lu tax sa papa doon lambo drapeau Sénégal buy dem sabar ga, buy dem course ba?
mhm, mhm, mhm,
Mu ni ma
mhm,
bu mësaan a tëgg grand prix chef de l'état bal bu lango drapeau bi di tëgg, bu jugee buy yéeg turbine bi pour dem ci président, drapeau Sénégal bee tax kenn du ko téye.
mhm. Ndeysaan, ndeysaan. Kon drapeau bu si signe la woon.
Signe la woon, kenn du ko téye.
Mhm,
Xoolal fit yooyu mag ñi amoon, ak fonk sabar yooyu mag ñi amoon, ak fiñ ko teg.
mhm, mhm, mhm.
Xale yi nañu xool ci mag ñi, delloo sabar li mu moom.
Ak fonk sabar. Ndeysaan. Mhm. Nga gën ma fàttali delloo sabar li mu moom. Tey jii boo gisee sabar nuroo tur ak sabar, xool fooru jëmbi yi bu njëkk suñu maam yi daaw ñu ko def, jël mbuusu toile foore ko sabar amul woon.
Waaye
Sabar dañ ko daan foor, def ci diwtiir wala beurre, bàyyi ko muy siit, der bi du dimb bi naan diwtiir gi. Yooyu yëpp tey jii amatu la. Lan ngay wax xale yi def loolu?
te li gën a garaaw sax, Da ngeen ci bàyyiwul xel te ñu bari bàyyiwul ci xel. Sabar gu njëkk. Tey ñu ni yoon tànn biir gi.
Waaw.
Alaaji Dut Njaay Roso ko war a tëgg tey. Ay rong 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 tang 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 tëggantu mu sew ma ci suuf doo ko dégg mukk. Kenn amul woon fitu def ko. Est-ce que mos ngaa xam loolu?
Dëgg la, dëgg la.
Sabar gi góor gi ñëw toog, ñiy tëgg ku ci ne gàddu sab sabar wër ko.
Waaw.
Tang doo ko dégg tànk démarré wul.
Tànk démarré wul.
Tëggante mu sew moomu amu fa.
Waaw, tëggante bu sew moom ñuy tëggantoo.
Mu bi ñuy nekk xale daawoo ko dégg. Mais léegi balaa tànn biir bee commencé ngay dégg tëggante mu sew mi. Te bu ñu tëggee ba pare kee jaar fee, kee jaar fee, kee jaar fee, parce que xam nga lu tax? Dañoo yor loo xam ne ñoom xamuñu ko. Xale yi léegi 90% bi ñuy tëgg sabar xamuñu la valeur des sabar.
De sabar.
Waaye mag ñaa ngi ko fonkoon, mag ñaa ngi ko joxoon cër, mag ñaa ngi ko respecté woon.
Respecté trop.
Bëgg ko ba yow mii mbalax sax nekk ci biir, boo jéemee organe galañu bopp la koy wax.
Wallaay dëgg la. Kafe wuñ ko woon.
Cër boobu, respect boobu, man laa gis ni ñiy tëgg tey actuellement ñu ci bari jox ñu cër boobu sabar yi.
Joxuñu cër boobu sabar yi.
Waaw, waaw,
Joxuñu ko cër. Parce que sabar yi daf commencé soppeeku. Mais xoolal sabar bu nuroog jémbi.
waaye
Jémbi bu nuroog sabar doo ko gis.
doo ko gis.
Léegi nag ñun ñuy jël fooru jémbe ni jémbe di mel, ñu def ko ñun suñu sabar.
Xoolal ni mag ña daan wodde sabar, xoolal ñi mag ña daan wodde sabar.
Bari na ñu koy kaas nag. Sabar dafa rafet.
Ñu yattal la sabar am cóol nga tudde ko sa géer.
Wallaay dëgg la.
Mais mag ñi dañ ko daan woddu, peeg yi weex tàll, buum ga ko ba ko raw weex tàll, ñu diw bant ba diw di diw tiir la xooma, xoos der ba ñu daaj ko.
Diwtiir wallaay mu xoos der bi mu weex tal mais si wàcc.
Bu njëkk amul benn këru géwël,
Peeg yi bees tàq.
bu njëkk amul benn këru géwël boo xam ne da nga fa daan dugg fekk fa 100 sabar. Boo duggee ci kër gi seen activité xam nga lan la? Foor sabar yi kii xoos, paa baa ngi toog ci piliyaan bi jàkkaarloog ñiy xoos, ñiy foor, parce que xamoon na valeur sabar li mu yor, parce que fa mu ko jëlee doon na ko fa, bëggul ñooñu mere ko. Mais xale yi léegi damay ragal poussé bi réere seen kanam, seen loxo.
Wallaay du ma ni la déedéet. Ah, ngalla bu mu réeree seen loxo. Kon nag xale yi ngéwël yi nañu dégluwaat Njoor. Émission bi tey ji ñu defee ko fii nga xamante ni nii këru ngéwël la. Dara waralu ko lu dul dundalaat seeni sabar. Am na benn xale bu ñuy wax Xaadim Mbaay, doomu Mbaax Mbaay,
Maa ngi koy dégg,
xale bu mën a tëgg, xale boo xamante ni nii mu ngi dundalaat sabar.
maa ngi koy dégg.
Lii ma lay wax nii, moom dafa am association bu ñuy wax PS met, di xeex lépp loo xamante ni nii sabaru jémb la ak mbuusu toile. Kooku maa ngi koy nuyu. Waaye Samy, kër gi nga nekk këru ngéwël la. Di nuyu sama tante Ndey Faal,
Ndeysaan.
yal na ko Yàlla xare àjjana ci barke Seydina Mohamed.
Amin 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 amin.
Waaye tey jii dafa mel ni kër gi ba léegi ngéwël gi fi nekkoon jeexugul.
Waaw, parce que munu fee jeex. Xam nga yarin dafa am solo. Te li ma lay wax léegi rek, xale yi yor dese puso, pusum sabar bi, Yàlla bu puso bi réere seen loxo, parce que ñi ngi koy sàggane, ñi ngi sàggane loo xam ni mag ñi fonkoon nañ ko lool.
Torop torop.
Ci ñi xale yi bi nga may wax léegi bi mën a tëgg, bërki démb sama sët lañ doon maye Yoof, waaye njaak mbaay ma ko doon tëgg ca Yoof.
Xaadim.
Culture lébu yi dese nañu, culture lébu dese nañu, dese nañu mën a tëgg culture lébu.
Non mais tamit ñoom ñi ngi seen culture bopp.
Waaw, parce que xam nga ñoom ndëpp yi ñuy tëgg ak yooyu, ku ko xamul fonkoo sabar, bokkoo ci, doo gàddu sabar,
Waaw waaw waaw. Waaw waaw. Non, doo ko ñime sax. Di nga mën a tëgg, Dem ci si ñoom seen culture, mais doo ñimee sax gàddu sabar.
doo ko. Mais parce que bokkoo ci. Mais parce que bokkoo ci. Mais tey géer gi gàddu sabaram di tëgg, peut-être def na ko métier. Le coup est déjà parti, rëcc na ba pare. Mais bu gàddee am cóolam mbaa mu gàddu mbalaxam, mais bu geesoo gis géew bépp di ay géewal, war naa sëgg.
Di ay géwél. Ndeysaan.
Askanu lébu nag ñi ma doon wax ci làkkat yi léegi loolu dalu leen. Parce que tey bu ñu tegee fanweeri sabar di tëgg seen ndëpp yooyu, mais loo bari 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 fit te bokkoo ci doo gàddu sabar,
Doo gàddu sabar, doo ko ñemee sax.
doo ko ñeme. Loolu la ñu war a indiwaat, loolu la ñu war a indiwaat. Loo ci bokkul bokkoo ci, loolu moom mooy dëgg.
Loo ci bokkul bokkoo ci.
Loolu nag du ñi ci bokkul dem ñu boole leen ci, déedéet. Ñi ñuy fekki ñoom ñoo ko def, ñi ñuy fekki ñoom ñoo ko def.
Ñuy fekki.
Mais xoolal El Hadj Doudou Ndiaye Rose bu ba daan dem tournée internationale, ñaata tab batteur la daan yóbbu, majorette yi mu daan tëgg. Mës ngaa gis ab géer ga dem gàddu ci sabar ba bokk ci du ko jox.
Déedéet. Nga baal ma, xam nga nu mu daan def? Këru ngéwul gu nekk, batterie boo fi gis ku ci nekk Doudou Ndiaye Rose yóbbu na sa doom.
Ah mais voilà, parce que ñoom ñoo ko moom, li mu soxloo mi ngi ci askanam, mais ci askan wi lay jël.
Loolu moom Te Sami li ñuy wax nii dalu ko. Sabaram pees mees meet sabar yu rafet, doo ci gis foor jëmbe, doo ci gis dara.
Maa la ko wax, mais moom maa la ko wax. Mais loolu mooy dëgg, parce que la mu yoroon xam na ko, fonk ko, jox ko cër, respecté ko, parce que lu mu am ci àdduna looloo ko may, fu mu yegg looloo ko fay yeggale.
Xam na ko. Xam na ko. Dëgg la, dëgg la.
Li lay suturaal nag da nga ko war a fonk. Mais bu for jafe nag, bu for yombee sëgg jafe.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñi ci bokkul ñi ngi for njàngum tëgg meeg njàngum foor baak yooyu, mais ñun ñi ko moom sëgg ci moo ñu jafe.
Moo ñu jafe.
Sëgg ci téye li ñu yor xool ko moom moo ñu jafe.
Yàlla nañu yomb.
Yàlla na yomb tëggkat yi te ñu xam li ñu yor. Boo demee Kaolack, kër Aly Gueye Seck, jërë jërë ba kooku fa mu tegoon sabar
Wallaay, jëri jëri ba léegi ma nga fa.
ba léegi ma nga fa. Xoolal kooku fa na mu fonke woon sabar. Nga dem Louga kër Mbol Seck, nga dem Thiès kër Doudou Gueye Niang, nga ñëw Ndakaaru kër góor gi Weesang, kër Doudou Ndiaye Rose, kër paa boobu sant Gueye.
Fekk ko mbool. Ko Yeey seen fay.
Xoolal paa yooyu nañu fonkeen sax Alaaji Matar ak kii bu HLM nu mu tuddati, Pa Matar Mbay bu HLM, papa yi Doudou Ndiaye Mbeng.
Alaaji Matar Mbay. Mbay ak Matar Mbay, Pa Matar Mbay, Papa yi du Njaay Meng.
Xoolal ñooñu nañu fonkoon ak sabar ak seeni façon xaftaan, seen civilisation.
Balla Balla Naar Meng, ndeysaan.
Bala nar xoolal ñooñu, mais ñooñu yàlla leen yàlla yërëm.
Wallaay, amin,
Xoolal ñooñu seen façon correcte, seen civilisation, seen xaftaan wala seen grand boubou.
amin. Civilisé billahi bu ñu wallaay wa oh ndeysaan, ndeysaan waay, billahi ñu sol garmi piir, sol lu rafet.
Buñ la daan tëggal sil sax da nga doon xam ni garmi piir mi ngi may tëggal, sol lu rafet. Barki Rasulaay, amul wax ju ñaaw, amul def ju ñaaw. Ña leen daan feccal sax dañ daan correct, parce que comportement que lay tëggal na mu correcté.
Dëgg la.
Am na façon fecc moo xam boo ko naroon a def ci ñoom ci seen géew sax ñu arrêté sabar yi.
Ñu arrêté sabar, dañuy arrêté sabar. Li ngay fecc teg ko ci yoon.
Naa la li ngay fecc teg ko ci yoon na rafet,
Wallaay.
parce que dañ daan tëggal ku ne. Buñ la daan tëggal sil, bu ñu egsee ba sabar yi gaare, amul wax ju bari, amul tambaambalu, ña nga fee toog. Li leen fi indi mooy tëggal la. Bu heure bi jotee dañ lay tëggal, bu jeexee ñu dem seen yoon ñibbi, rangé waat seeni sabar, bu ñu xëyee defaraat. Cër dang leen ko doon jox par force, parce que dañoo fonkoon li ñu yor, jox ko cër, respecté ko.
Jërëjëf Sami, jërëjëf Sami. Sami, tey ñu ñëw ci émission bi ñuy wax Njoor mi. Vraiment kontaan nañu torop. Lii ñu fi dégg yóbbante la képp koo xamante ni nii yaa ngi ci këru ngéwël, ñi ngi woon ci yow.
Ndax lii njariñu kese la. Tey ma seet si Sami. Sami, vraiment am naa kontaante goo xamante ni nii am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di leen wax ni auditeur Bantamba, auditrice, tey jii di émission Njoor mi, ma fekk fi Sami. Sami, waxtaan ak moom ci lu bari. Mais Sami, balaa may dem, ana sama yaay Sodo Mama?
Mère mi ngi fi.
Lu mu def?
Mi ngi ci jàmm.
Dafa mel ni mi ngi Sorano ba léegi wala dafa retraite?
Non, retraité na, retraité na, retraité na il y a quelques années ah.
Retraité na. Mais léegi mi ngi ci woyu boppam.
Waaw, mi ngi, xam nga mag ñi léegi dañ ko bàyyi xale yi.
Dañ ko bàyyi xale yi.
Waaw, booy way ba jur doom mu màgg di way, da ngay métier mu ne dafa am fu mu yem nag. Da ngay bàyyi xale yi dem nga topp seen ginnaaw. Comme njabootu léegi njabootu kanaara la, da nga leen di jiital.
Mais moom amul kenn ku mu formé ci ginnaaw?
Mati Caam xanaa.
Mati Thiam.
Waaw, Mati Caam a ci way.
Waa barki démb rek ngénte bi ngay wax nii, ngénte boobu defe naa ne ñoo ko bokk.
Waaw. Waaw.
Man mii di wax ak yow, waa suma doom.
Mariage ba. Waaw.
Waaw, Libaas Laay.
Moo jël sama jabar.
Waaw, moo jël sa jabar. Mbaa jox na la takk dënn?
Gisaguma ko. Ñëw na fa vite fait, ñëw na fa vite fait ñamali ma, mais yaayam yaayam ak Mbaaya bi ñu ñëwee xam nañ ni seen doom sama jabar la jël, ñoom jox nañ ma sama takk dënn.
Ah, wuyu ko, laaj ko Pape Modou mais ah. Ak Mbaye ak Ndeysaan, ndeysaan Mbaye.
Waaw.
Mbaye mi ngi naan ma séen na la fa sax.
Waaw, ajaratu Mbaaya muy jigéen ju baax, vraiment ju correct, ju yaatu, bu mën a def lu baax. Vraiment, waaye wax naa ko keroog. Nee naa ko noppi xale yi keroog bi ngay wàcc, kanam Mbaaye ga ñu xamoon ba tey moom la ñu xam.
Soppeeku.
Soppeekuwul. Ngay koo xam ne tey jigéen ja nga fekk si yoon, ngay gone gu ndaw,
Ajaratu. Dañ waaw.
muy yaayi Bekkaay, sa yaay
Ajaratu Mbaye.
ajaratu Mbaaye,
Moom lañ ko tuddee.
moom lañ ko tuddee. Loolu de xaw ma ko woon.
Moom lañ ko tuddee ma sëy si.
Ma ne ko am na kër yoo xam ne nag boo fa wàccee, jigéen ja nga fay fecc muy sa goro, boo dawalee 2 at 3 at ba ñooxu ci moom, ba dugg ci moom ba jeex tàkk, jikkoom rek ngay mel, moom rek ngay am.
Day doon sa référence.
Day doon sa référence, day doon sa référence.
Jërëjëf,
Ma ni ko nag Yàlla bu kenn séddale dara ci ginnaawam, mooy jigéen ju baax.
jërëjëf Sami. Amin. Moom ak Laafe Mbaye.
Ak laafe, waaw, mooy sama goro.
Laafe moom mooy sa goro. Mooy rakkam, waaw, mooy rakkam.
Waaw, laafe, waaw, mooy sama goro. Ndeysaan, keroog ñëw nañ fa.
Waaw, ñuy félicité tamit Libaas Laay.
Waaw, libaas xale bu baax, waaye tamit jël na, waaye jël na xale bu baax di Xadi Sekk.
Waaw, mooy xale bu yaru. Xadi Sekk.
Xadi Sekk, Fatima ko jur. Fatim ndey Koddu ak Mbàkke Faal ko jur. Ndey Koddu maag mooma bokk ndey ak baay.
Aha.
Waaw, Fatim mi jur Xadi Sekk, keroog bi ñuy muur ndey Koddu muy jóge ci kër gi di sëyi Cees ca Mbàkke, man mii maa àndoon ak moom.
Waaw, yaa ko indi fii.
Ñoom Fatim ñëpp samay loxo lañ juddoo.
Ndeysaan.
Ki jur jabari libaas, Fatim Fall,
Waaw. Fatim Fall.
jabaru Ibu Diop,
Ibu Diop, Ibu dañu koy wax Seck.
dañ koy wax Sekk,
Waaw, Sef Seck.
nit ku baax, bokk ci askan bu rëy, ndax kooku Sagar Fall ko jur.
Nit ku baax. Nit ku baax.
Sagar Fall, Ëmët Fall waree ko jur.
Ndeysaan. Ku taxaw taxawaayu police.
Waaw, ndeyam dëkk jàjj,
Liggéey nag. Ndeyam dëkk jàjj.
dëkk jàjj.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga jigéenu jàjj moom lu ñuy gën a mag di gën a metti, parce que ay dañoo am jom,
Jom ngaa bari.
dañoo am jom, mën a ñafe te xaaruñu dara ci seen ay borom kër. Sekk sa Ibu Jóob nag ci loolu la donnu.
Ibu nit ku baax.
Fatim donnu loolu, yaayu Xadi Sekk, jabaru Libaas.
Ndeysaan.
Kon Xadi ak Libaas, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Li nga xam ni
Amin, amin.
li mag ñi gis ba boole leen, Yàlla buñ ci gis lu ñuy rëccu.
Amin, amin.
Amin.
Ci barke Serigne Saliou.
Amin. Jërëjëf Samy, jërëjëf Samy, yal na Yàlla nangu sa ñaan.
Amin.
Ci kàttanu Yàlla, barke Seydina Mohamed, ndax defe naa ni loolu doon na sëy boo xamante ni nii mbokki neen la.
Dëgg la.
Waaw, man keroog bañ fay dem di yóbbu warugar bi, lii la ma yaayam wax. Ni ma man fii laa yaroo. Tey nga confirmé ko. Mbaye Sankara la naan ma séen na la bërki démb ci takk bi.
Fatim moomu sa jarbaat la.
Waaw, mais sama jarbaat la, dëgg la, maa ko bàyyiwuloon xel.
Ndax ma Mbaaye Modou Fall la bokkal ndey.
Modou Fall la bokkal, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Te Modou Fall Ndey Fall la bokkal baay.
Ndey Fall la bokkal baay.
Ndey Fall la jur.
Dëgg la.
Ndey Koddu mu jur Fatim.
Mu jur Fatim.
Te Mbaayaa la jur.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Kon yow mii
Te Mbaaya mooy magi Modou Fall, te Modou Fall mook sa yaay bokk benn baay.
benn baay. Voilà.
Wallaay def sotti ceeg def ci la.
Def ceeg sotti ceeg def si la.
Jërëjëf Samy, kon léegi lan ngay tàggoo ci émission Njoor mi, ak nga boole lan ngay wax géwël yi nga xamante ni nii ñoo yor, ñoo dese aar bi, ak looy tàggoo?
Waa tàggoo bi du bari. Waaye balaa maa tàggoo, may ma fa ma duggee woon ci taarixu koñ bi.
Ci taarixu koñ bi.
Ma yeggale ci parce que dama ko nuyoowaale ba may dugg.
Ndeysaan, te koñ bi dafa am taarix.
Waaw, koñ bii nga nekk mooy koñu Super Jamono. Lu tax kër Super Jamono? Bi Super Jamono jógee Bastos di Kasoor, dañ ko indi kër Alaaji Omar Massar Diagne mi, papay Lapa Diagne. Alaaji Omar Massar moo taawloo Figaro Diagne, bàyyi benn Bas Diagne.
Figaro. Waaw, Ben Bass.
Lapa Diagne di seen caatum kër.
Modou Diagne.
Ñaari xarit la amoon, papa yi ñoom Lapa Diagne nii. Koñ bii ngay wax nii dafa am taarix, dëgg la. Kuy xalifa général des mourides, sëñ Muntaxa, woy juróom bu góor sëñ Basiru Mbàkke ñëw na ci koñ bii.
Sëñ Muntaxa. Dëgg la.
Ndax papa yi ñoom Lapa benn xarit la amoon, mooy sëñ Basiru Mbàkke, moom la ñu tuddee Bas Diagne, Basiru Diagne.
Ah, Basiru Diagne.
Ñu ngi ko tuddee sëñ Basiru Mbàkke mu sëñ Touba.
Waaw.
Président Lamine Gueye ñëw na ci koñ bii. Président Senghor ñëw na ci koñ bii.
Ah.
Waaw, ñëpp indi na, ñëpp fekk si nañ fi Alaaji Omar Massar Diagne, papa yi ñoom Lapa, papa yi ñoom benn Bas Diagne.
Lapa. Ah, moom lañ tuddee Basiru Diagne.
Moom la ñu tuddee Basiru Diagne.
Mi ñuy woy naan Basiru Diagne. Waaw waaw.
Basiru Bas Diagne.
Waaw, Bas Diagne.
Basiru Diagne ma jàppoon ci loxo booba xale laa.
Ci loxo. Waaw, yóbbu ma dara.
Boobu Omar Pène di way.
Waaw.
Ñu ngi ko tuddee sëñ Basiru Mbàkke la ko bàyyi bii tuddee. Moo jur Figaro mu ndaw mii di Marimba.
Waaw, fi. Waaw.
Omar Pène mi ñu fi indi nag Madiara ko jur.
Ma Jaara Pen.
Papay Omar Pène ñi ngi ko tuddee Madiara bi jur sama yaay. Waaw, ñun ñuy seen ay géwlu juddu.
Sami, loolu xaw musuma ko.
Ñoom Omar Pène tey ku ci am sa doom, ñoom Omar Pène, ñoom Omar Pène, ñoom gise Pène, ñooñu ngay gis bu Soranoog yooyu.
Waaw.
Ku ci am sa doom, sama ñoom yaay lay njëkk a sexal weer. Moo tax juddu am solo. Géwlu juddu dafa am.
Dafa am.
Buñ ko jéem a dindi par complexe. Dafa am tey boo yow sa ngénte tey wala sa takk sa kër gi boo ko defoon jël sa nag rey bopp nag ba sañoo koo lekk.
Déedéet.
Am na ku ko moom. Sa juddoo ko moom.
Jaam baa ko moom.
Sa juddoo ko moom. Comme yooyu buñ ko fàtte, buñ ko bàyyi, buñ ko fàtte, parce que mënul dañ. Doo dem seeraas jënd sa nagum 1 million indi rey ko ci sa ngénte te bopp ba sañoo ko lekk ndax am na ku ko moom. Am na kon nag loolu am na solo. May tàggoo nag ci askanu ngéwél yi nga xam ni.
Mais Samy, nga dugg ci taarix bi, nga mel ni lu ma fàttali kër jamono, Super Jamono fii.
Waaw.
Artiste bu nekk dugg na fi.
Waaw, parce que booba Omar Pène dafa téye la musique sénégalaise. Omar Pène nag ne Toorodo la, wax na dëgg.
Torodo la.
Toorodo pire la.
Ousmane Lo fii la daan jaar.
Omar Pène mii.
Ousmane kii Ngom. Nu mu tudd?
Moussa Ngom.
Moussa Ngom.
Youssou Ndour.
Youssou Ndour. Ah.
Mais ñoom ñëpp fii moo doon seen fréquentation.
Dëgg la.
Amul benn musicien Sénégal bu dëkk Ndakaaru bu am fitu toog toute une journée te ñëwoo kër Super Jamono.
Te ñëwuloo fii.
Mënul nekk ci localu kër jamono bi. Booba Omar Pène dafa téye la musique sénégalaise. Te ñam ba pare muy tooroo do pire nag, ndax wurus lay bënnoo.
Bu jëng dootul mun a dem.
Buñ ko jengee fii lay yendu, du dem moom.
Du dem, dëgg la.
Mu ni duma way géer ndax xaalis. Super Jamono, Omar Pène, ku mu masa way rek xaritam nga.
Xaritam nga, dëgg la.
Te ñamu doon way, ñoom Bas Mbaay mi ngay dégg, ñoom ñi mu masa way ñëpp ñoo yoroon transit bu Sénégal. Yàgg nag jàppale Omar Pène. Moo tax koñ bi fii lu ne xew na fi.
Lu ne xew na fi.
Fii.
Mu doon koñ boo xam ne nii na foo toll ci Grand Dakar, boo ne koñu jamono laa jëm, xale bu ndaw mun na lu yóbbu.
Da lay indi parce que lu Parce que lu ne xew na fi.
Repère. Lu ne xew na fi.
Lu ne xew na fi.
Dëgg la Samy, ñu ngi nuyu Lapa Diagne.
Waaw, ñu ngi laaj, ñu ngi nuyu Alaaji Ousmane.
Ousmane.
Mooy Làppa.
Mooy Làppa.
Ñu bari xamuñu woon tur wi sax.
Ñu bari xamuñu woon Ousmane.
Làppa seen baay, doom ju mu am tëf toll na ci turam.
Ndeysaan.
Moo wax la loolu tey.
Làppa Massar Diagne.
Làppa Massar Diagne, ñoom ñëpp ku ci nekk jël nga Alaaji Omar Massar Diagne sa tur. Seen baay ja ca personnalité ba. Bu mësaan a jàdd ak seeg si bi ci koñ bi, amul bëggul woon toog buntu kër. Bu mësaan a jàdd, ku ci ne fàttu ji nga sa kër.
Mais xale yi fii xamuñu ko parce que
Waaw, yàgg na.
Yàgg na.
Waaw.
Yàgg na.
Élégance ga ca góor googu, personnalité bi ci góor ci suñu paa yi. Mais nañ ko indiwaat teg ko.
Dëgg la.
Mi ngi fi. Di nag di ñaan ñi nga xam ni ñoo dese ndënd yi. Waaye rikk nañ ko gën a fonk.
Buñ ko yàq.
Buñ ko réeral. Puso bi bu mu réere seeni loxo. Nañu indiwaat démb, jël ko teg. Jël image yu paa yi démb, jël ko teg. Fonkaat sabar yi, fonkaat ndënd yi. Xam ni mooy suñu pire cosaan. Askan woo fi dugg ci Sénégal ak buur gu mu mën a doon, amoon nga say gëndal yoo doon tëggal.
Wallaay dëgg la.
Boo demee Siin de ci jëree da daan rëkk junjuñ ya ci kër buur Siin.
Wallaay dëgg la.
Kër Lat Joor amoon nay ndëndëm. Kër Alburi amoon. Fii ku fi amul sénégalais bu fi juddu te ndënd yi sabar yi bàkkuñu la.
Bàkkuñu la.
Waaw, nañ ko fonk.
Dëgg la.
Nañ ko fonk ndax sabar yi yamatul ci askanu ngéwal.
Te sabarkat ndaanaan rek la daan jiin. Bul fàtte ni buur bu daan génn sabar a koy jiin.
Waaw, mais
Sabar tëggal na sëriñ si. Tabat sabar tëggal na ku ne koo xamante ni nii kilifa la.
Mais parce que secret ba nekkoon ci biir la.
Dafa am beneen secret bu ci nekk, beneen.
Waxtaan la woon.
Wallaahi lépp lépp lépp.
Xola tey, xola tey, xola tey sa borom kër jël la nga fees dell. Mu njëkk a tuur, mu sa borom kër jël la nga fees dell, mu njëkk a tuur sow ci sa dënn.
Ndeysaan.
Sabar yi wër la, say bàjjen toog, say yaay toog, say tante toog, si giloo sa baay, si giloo say ndey.
Sami, kooku beneen waxtaan nga fi indi yow, beneen waxtaan bu garaaw nga.
Ñu teg la ci pénc bi kay jam-jamu siiñ ma ñëw. Sabar yi tiim la.
Wallaahi ñu di la way, di way say maam.
Ñu lay tëggal, di la way, di la jam.
Gi di metti doo dooni un.
Buur war a génn léegi am ku mu di sabar yi jiin ko.
Wallaay dëgg.
Mu war a dem.
Dëgg la.
Tey ñu ñëw ba 21e siècle, année 2025.
Ñu nar ko yàq.
Ñu bëgg a yàq sabar yi. Nañ ko fonk waay.
Dëgg la waay, dëgg la waay, dëgg la.
Nañ ko fonkaat.
Jërëjëf Sami, jërëjëf Sami, jërëjëf Sami. Ah, Papa Modou, defe naa ni loolu nañ leen indiloon ci njoor mi. Vraiment kontaan nañu torop torop. Samy Thioune, ñu ngi lay sant ci taarixu koñ bi, ndax buñ dee xool fii ci koñ bi, mag mu mel ni yow bareetu fi. Kon nag xale yi, Samy li mu wax nañ leen ko déglu te jàpp ko. Man de sant naa ndax am na lu bari loo xamante ni nii dolli nga ma te yóbbaale naa ko ci émission Njoor bi. Di sant directeur programme bi nga xamante ni nii mooy Papa Modou, gannaaw bu ñu santee baayam Alaaji Begaay Mbay. Di nuyu Tala ci caméra bi, Mor Mbaay Moom tamit ci technique bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Beneen yoon ci émission Njoor mi ci yeneeni ndaanaan.